Yaay, kii rey na ma. Ci laa jaaree, gis nga, wallaahi azim, bu ma tëcciwalee deret laay génne, ndax liñ ma doon xëpp. Maa gis ci kii rey na ma. Moo tax fayam gi, billaay fayagul sax, day duul, munul faj. Rey na ma ba léegi nii, bu ma sojee tëcciwalee damay bëgg a dee, maa ngi dee. Waaw, sama àq nag dina ko dal, fayagul de.
Oui, ma yow sëriñu fajaateg boobu, entre guillemets, kii moom xamal ne sa fu mu romb say vidéo mu ngi lay saaga ne. Ah, man am na ñoo xamante ne, merci baby, fu ñu romb sama vidéo saaga ba, parce que li ma leen def la. Allo.
Ay, may besti, sama yaay laa bëgg a baalu àq de.
Ci lan?
Amel naa ko àq de, may besti daal. Xam nga man genre 2020 laa juddu. Sama yaay daal daf ma bettoon benn jour, yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu bett ma daal, may besti, may
Ma chérie, dindil la haut-parleur bi.
Sama yaay daf ma bett may tux.
Waaw.
Léegi ba ma bettee may tux nag, ma tiit, xaw ma lu may def.
E judduwul 2020, may leen ñu jàmm, dafa juum.
Dama juum.
Ñëwal. Waa, daa juum. Yéen xanaa nit mënul juum? Man mi chaque jour ma juum fi, wax fi ay bomb. May leen nit ñi jàmm.
2000, 2000.
Yow kii juddul moom xam na ko kay, xam ngeen ko, da ngeen a mën a corriger waate.
2000 laa bokk.
Ah waay, ñëwal waay.
Maa ngi sama 21 ans. May des si. Sama yaay daal bett ma may tux, ma tiit. Ba ma tiitee, yaa ngi dégg rek, ma songu ko nag di yuuxu.
Merci Ramatulaay, li nga wax am na solo.
May bés si ma yuuxu yi, yuuxu yi metti yoo xam ne.
Waaye foo ku def lii, ku def kanamu pataas bi, pataas bi bugguma ko, ah, bu ma ko kenn jox kanamu pataas yi moom, non. Pourquoi? Ñëwal xarit, duma la wax merci. Waa sa yow foo tàmmee tux noonu yow?
Suñu kër ay locataire lañ, xam nga ñun ay làkkat lañ.
Waaw.
Léegi nag mooy kër yooyu nga xamante ne néeg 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 par néeg la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, léegi dafa am kenn ku jigéen ku nekkoon foofu, daf ma daan yónni, bàyyi ma, mu naan rab dee wax, rab dee wax, xoola rab dee wax de, du moom. Ma naan leen dara jotuma, ñu sama nday bàyyi leen ma.
Fekk yow yaa ngi doon bëgg a dee.
Boobu maa ngi dee, affaire bi li ma xëpp moo sax ci sama bët yi baqe ne comme maa dugg ci douche bi, mi ngi gis saxaar bi di génn ci douche bi, xamul rek, parce que xam na ne man maa nekk ci douche bi rek. Sama yaay ubbi bunt bi, fekk ma may toog, ma tiit ba songu sama yaay di yuuxu yuuxu yoo xamante ne ñu wax rek ma ne ay rab moo ma jàpp, ñu yóbbu ma ci may des si daal. Suñu waa kër yi naan ma ay rab ak a jàpp. Comme dégg naa lool rek, man it ma sukkandiku si naan sama yaay dinaa la rey, waaw, sa doom bi man maa tax muy tux di def noonu da comme si que ay rab moo ma jàpp, te dërëm jotuma ndax damaa tiit. Ñu jël ma yóbbu ma Parcelles ci benn mara boo xamante ne ku siiwoon la. Mara bi jàpp ma ak ay garde corps am, di ma sol ay butéel yoo xamante ne di ma suuruloo, jàpp ma ñàpp ma, may yuuxu.
Pour tux gi rek, pour tux gi.
Waaw, fekk dama doon bañ ñu xam ne man sama man maay tux noonu daal. Léegi nag ma jënd ay rab, ne ay raba ma jàpp.
Waaw.
Man daal may bés si may yuuxu, ñu yóbbu ma ci benn paa bu nekk parce que ku siiwoon la. Tey jii bu la jàppee danaan bu la xëppee affaire, ndax affaire daa mel ni kaanee ci nekk, affaire yi dugg sama bët yi ak sama bakkan, ma mel ni ku coroxaan.
Nga dee de.
Di yuuxu naan mi ngi may rey, bàyyi ma, bàyyi ma. Mu naan rab dee wax, rab dee wax, xoola rab dee wax de, du moom. Ma naan leen dara jotuma, ñu sama nday bàyyi leen ma.
Fekk yow yaa ngi doon bëgg a dee.
Boobu maa ngi dee, affaire bi li ma xëpp moo sax ci sama bët yi bakkan yi.
Wi sama.
Léegi nag ndaw waa ji di wax li muy làq tey, bu ma ko waxoon ñëpp koy xam, naan gis nga rab dee tax muy def nii, waaye du moom. Del xool dina ko génne rek. Yow waa ji kiiwam yi, garde corps am toll ni may bañ a tudd ñu sama baay sax di dem.
Toll ni inama Jàpp la te bougé woo.
Waaye yow jàpp ma, nëkkal ma ci benn ànd boo xamante ne xaw ma ay niima lañ ci def.
Merci Taf.
Xaw ma luñ ci def. Am na loo xamante moom buñ ma ko xëppee, boo amul woon rab sax di nga ko jéem a am. Yow affaire yi wex sama bët yeeg sama baqe nii, ma yuuxu di yuuxu di song nit ba ma loolu. Maa ngi ci YouTube bi, benn fajkat bu mag.
Yaa ngi ci YouTube bi.
Maa ngi ci YouTube bi, kooku xamul dara.
Dina tax ñu dem xooli ji benn ci man dama dañ ko.
Barki Yàlla, kooku xamul dara, topp di wax ay waxam, di ma sotti affaire yi, may yuuxu.
Mu may sotti affaire yi, may yuuxu, mu naan xoola rab yi la, rab bee tax mu naan dara jotuma, rab bee koy wax loo moom la, di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi? Eh, génnal ci xale bi, génnal ci xale bi, di ma xëpp, may gën a yuuxu. Boobu mi ngi may rey, li may yuuxu xam boobu daf ma doon rey. Gis nga bañ ma bàyyee, dama daw rek kott sama yaay, ni ko yaay dama doon fen, yaay dama doon fen, ay yaay kii rey na ma. Ci laa jaaree, gis nga wallaahi azim, bu ma tëcciwalee deret laay génne, ndax liñ ma doon xëpp maa gis ci kii rey na ma. Moo tax fayam gi billaay fayagul sax, day duul, munul faj, rey na ma ba léegi nii. Bu ma sojee tissool yi damay bëgg a dee, maa ngi dee. Waaw, sama àq nag dina ko dal, fayagul de.
Oui ma yow sëriñu fajaate boobu entre guillemets, kii moom xamal ne sa fu mu romb say vidéo mu ngi lay saaga ndey. Ah, man ni am na ñoo xamante ne merci baby, fu ñu romb sama vidéo saaga ba parce que li ma leen def la. Allo, waatal. Eh, duma laal lii xarit, lii moom dafa rëy, duma ko laal.
Tur sax laa lay jox.
Alxuraan karim.
Mi ngi noonu, jëlal.
Eh waa.
Après nag ma may wax ak ma dem ñu nekk di wax et tout ça.
Kaala de waa.
Dafa
Waa, yow la kan? Yow laa naroon bloqué.
Ah, man nga naroon a bloqué.
Ah.
Maa lay indil cas boo xam ne si digg Sénégal gii.
Déggal loolu.
Man daal jeune la, my bestie.
Waa.
Du ma ne jeune, jàng naa ba pare, maa ngi doon liggéey et tout ça. Dama doon xëy benn jour, benn oto taxaw ne daf may yóbbaale. Xam nga rek ku taxaw jour boobu président romb et tout ça, ñu lii mu taxaw. Imagine, du ma wax tur bi, mais mun naa la ko envoyer message.
Ah, yow nag xam nga ne loolu ndaa mel ni nga ne géej gi am na ndox bis ngay waxal.
Envoyer ko message.
Heureusement ba bloqué wu ma ko, man tam damaa gaaw trop ci blocage. Loolu tam war ngeen ci wax. Ah, dama gaaw ci blocage, loolu tam war ngeen ci débat sérieusement. Naroon naa bloqué kaa.
Mi ngi noonu.
Xaar. Waatal. Eh, duma laal lii xarit, lii moom dafa rëy, duma ko laal.
Tur sax laa lay jox.
Alxuraan karim.
Mi ngi noonu, jëlal.
Eh waa.
Après nag ma may wax ak ma dem ñu nekk di wax et tout ça.
Kaala de waa.
Dafa xoolal man dem ñu nekk di wax, mu ne ma dama la bëgg a takk takk suuf. Ma ne ko non non, mun tani parce que tranche d'âge am na et tout ça. Li ma may ci xaalis may bés duma la ko wax.
Waa.
Barki Yàlla, Mall 3 mu am benn building bu nekk noonu si ginnaaw Mall 3, juste ci taatu géej.
Xarit, ba léegi live bi dañul de, ba léegi ñu ngi koy dégg.
Waa lu xaara xaara.
Non, bu yàggee dinaa ko.
Allo, dégg nga? Pourtant man maa ngi nii sama nekk.
Waa, léegi c'est bon. Non, téléphone bi dañuy dégg, surtout ñi micro lañ teg, te micro bi mooy micro yu sensible yooyu nga xam ne lu bruit bu ndaw bu ne dañ koy dégg. Looloo tax ñëwal.
Waa, après nag mu ñëw mu ne ma waa parce que am naa benn jabar, dama bëggoon takk la, mais takk bi du siiw parce que nu ma mel, parfois maay dawal avion président, ay parfois maay def lii, maay def la, loo bëgg ma defal la ko et tout ça. Ma jox ko sama numéro banque, mu viré ma si xaalis bu bari, may beste.
Waaw.
Ma te ñemew ma ko wax sama yaay, ma wax ko sama meilleur ami, te nee na bu ma takkoon tey jii daf may yóbbu fee, mais man bëgguma de, mais nekk naa situation boo xam ne liggéeyu ma, defuma dara. Maa ngi téye xaalis bi moom, lekku ma ko ndax damaa ragal, on sait jamais.
Waaw.
Sànq woo na ma ne ma ngoon dinaa fa ñëw, ne laaj na ma ba xam am naa permis, jox na ma benn numéro benn borom parking, mu ne ma naa ko woo, mais woo ma ko. Ma ne naa laa lay laaj say conseil, lan laa war a def?
Kon li mooy Nga kii sama rab yi da koo sentiroon, xamoon naa ne lii du kaa.
borom alal la de. Yow des comprendre woo de, bi ma ragalee comprendre woo sax.
Wàccal.
Da si doon xuloo si doxaan bi. Waa ji am fit jàpp ma, dóor ma, xoj ma ba dóor ma birig, nar maa dóor birig, ma mooy birig bi, birig bi sama loos bi la dal. Saa waay def ma taatu neen yow, dëkkandoo yi dajji bunt bi ñëw. Imaginel yow maay besi sama kanamu doom ñu def ma taatu neen.
Maa ngi imaginer bu baax, maa ngi nii taxaw di seetaan xeex bi, luy loolu.
Abisi, sama silib yi daal day réer rek, sama silib yi, dama am sama silib yi dañuy réer.
Fu silib yi dugg?
Barki Yàlla, damaa tiit ne sama silib bi daal, ndekete sama jëkkër boole di sàcc.
Pardon?
Sama jëkkër.
Waaw.
Boole di sàcc.
Lu muy doyee silib yi muy sàcc noonu?
Ah, di ko xeñtu.
Waaw, lu muy soxlaa di sàcc say silib? Bu ko bëggee xeeñtu kay, loolu xayrul na la laaj rek nga jox ko ko kooku su merci.
Looloo ma jaaxal, may bisti. Man damay teg silib, xam nga man su may sangu ci lavabo bi lay fóot sama silib, soog a dugg ci baignoire bi di sangu. Yenn saa yi su ma tegee silib di sangu, su ma génnee du ma gis silib, silib dafa ma bàyyi.
Waaw.
Yenn saa yi su ma fóotee silib teg ne su ma génnee dinaa ko yóbbu ci balcon ma weer, du ma gis silib, silib dafa ma bàyyi. Maa ngi topp sama xel bu
Fétichiste la, c'est ça.
Soo bëree silib doo
Yow sa jëkkër xanaa xamul ne loolu baaxul. Boobu mu koy defee noonu baaxul. Dafa war a bàyyi ba nga sol sa silib ba simmi ko, mu doog koy jël di ko gens. Boobu moo baax.
Noonu la koy noonu boobu lay def. Yenn saa yi xoolal, dafa dem ba à la fin def maa ne ma, mu ne ma silib bi jarul su may sangu ma koy fóot. Loolu yenn saa yi day jël temps, nañ koy dajale boole leen fóot, nga xamante ne dinañ ko mën a paase dajale yooyu noonu. Man nag ma dof nag bay dee, ma ne waaw, mu jënd ay douzaine silib teg. May bés ci man daal damay jékki saay xàmmee couleur silib yenn saa. Waa léegi man comme moom gis na man damay fóot sama silib yi soog a sangu, def na xam naa kiwul. Léegi mu ne ma moom comme seddaay bi nii dama doon fóot silib, taay chauffage bi teg ko si. Mu ne ma bu ma defati loolu, naa dina ma jëndal silib yu bëri ma may dajale, bu tilimee ma dugal ci machine bi fóot. Man ma yaakaar ne lu gën a yomb la ma bëggal, man tam ma ne ko waaw. Léegi man tamit may dajale silib yi, comme jëndal na ma ay douzaine silib yu bëri, damay teg rek. Wante may bés billaay su ma solee bii, su may fóot may wër rouge du ma gis. Te xam nga couleur si boo bëree si loo bëri bëri silib, say couleur silib di nga leen xam.
C'est ça.
Ak yi nga sol, may wër du ma gis silib. Ba man un jour daal la liggéeyi, Yàlla def Yàlla weer ko mu wàcc. Comme boppam bi da doon metti, mu ne ma ma kar ko ci yoon ba kar ko ci buntu bi noonu ji saak bi. Moom en général naka jekk duy nangu ma jëlal ko saaga, ma dindil ko bagage am yeeg boîte box am yeeg yooyu, du nangu ma génneel ko ko. Léegi nag man keroog ma jël saak bi nag, xam naa daf koo fàtte, Yàlla war koo weer. Man bés ni man daal fu ma dugalee sama loxo ci saak bi di génne box bi ak bouteille ndox bi, ñaari silib wadd. Ma ne silib ak box bi saak, ma tàllal gis ne sama silib la, fóoto guñu ko sax. May bés keroog dama tiita tiit te silib yooyu géej naa leen gis.
Léegi?
Amatu, dama jombe man daal. Léegi may besti ma laaj ko un jour tamit, may fóot benn tubéyam, ma dugal sama loxo, yaakaar ne mouchoir yi muy jëndoo la ci silib, si tubéy, poche tubéy bi, ndekete silib la. Ma ne ah, mbiru silib bi doy na waar. May besti ma fi mu ne nii damaa jombe.
Yow silib bi sa jëkkër moom ne déjà expliqué na lan mooy usage bi silib bi, lan la koy doyee daal.
Man dama kaa sañ a laaj, man de kay ñemee guma koo laaj, man kay solution laa fi.
Mais yow sànq loolu nga wax di, ma chérie, j'ai pas rêvé. Sànq da nga ne nee na moom moo koy jël.
Non, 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 waxuma ne moo koy jël de.
Ne woo pour gens ko la wala man maa inventé loolu, j'ai pas compris.
Ah non, non, man maa wax ne da koy jël di ko xeñtu ndax may besti.
Noo ko xamee? Noo xamee ne da koy comme waxu te waxu la ko?
Silib bu tilim bu nit ko sol ba summi, man kay sama xel moo ma ko jox, mais xaw ma ne loolu naka la ko nit mën a doyee. Doo ko solu ko, defu ko dara. Man kay maa ne lii xam naa daf koy jël di ko xeñtu, mais man aw ma ci, damaa jommi instant bi nii.
Laajte ko lu mu koy doyee.
Damay bañ, dama koy bañ a laaj mu ak ñëw sama kaw ak yooyu.
Kon noppi.
Ah.
Ah déedéet, di nga jug mbaa nga toog nag, Collé, sérieusement.
Moom kooba la kooku moom boo ko gisee moom làmmiñ bi ak bët bi.
Kan mooy kooba, sa fiancé?
Kii moom non, xarit.
Xarit.
Waaw.
Waaw.
Ok, ma commencé waxtaan ak moom. Après mu ne non, nee na léegi yow dama lay proposer benn affaire. Nee na est-ce que yow mus na def plan A3? Mu ne plan A3, mu ne waaw. Ma ne non.
Ma ne plan à trois, nee na mooy lan? Nee na non, nee na ñaari xale jigéen ñi bu ñuy boo amee ñaari xale jigéen ñi ak benn góor.
Ñaari xale yu jigéen wala ñaari xale yu góor wala ñetti góor wala ñetti jigéen. Mën naa nekk lu nekk wax.
Waaw, allo.
Oui.
Yaa ma dégg?
Maa lay dégg waa.
Voilà, ma ne dama ñëw teg la benn cas quoi. En fait sama wolof moo kii la, mais je préfère dama.
Waaw, mais boo dindoon écouteurs yi rek mu écouteurs yi ngay dindi, nga dindi haut-parleur bi parce que nekkuñu di la dégg.
Yaa ma dégg léegi, ça va?
Léegi ça va, mais s'il te plaît boo mënoon maintenir volume bi dina baax.
Ah ok, c'est bon. Ma ne temps yi dama am benn cas bu danse.
Waaw.
Toog naa presque 2 mois dama liggéey liggéey bu normal. Am naa ñaar en fait copine.
Waaw.
Keneen ki dama ko jël comme fiancé, keneen ki nee na xarit sama fiancé la en fait.
Waaw.
Mais ñoo dëkk même appartement en fait.
Ok.
Ba ma commencé génn ak keneen ki, bon, chaque fois dañu amee ay problème, mais bu ñu amee ay problème keneen ki dafay ñëw dugg bugg vraiment jubóo ñu quoi en fait. Maintenant ñu dem ba benn moment moom mu di ñëw di waxtaan ci biir. Après mu commencé di am ay di commencé am ay sentiment quoi en fait.
Kan la noonu?
Ok, benn xaritu en fait.
Xarit bi, voisine bi en même temps xarit.
Voilà.
Ok.
Ok, bu ñu amee problème moom moo ñëw dugg waxtaan, jigéen la quoi en fait, dugg waxtaan di ko ci quoi maintenant.
Moom mooy ñëw dox jàmm daal, dox tànku jàmm.
Voilà. Bu ma amee problème récemment, def na léegi 2 mois en fait.
Ok.
Moom mu ñëw nee na non, bëgg naa waxtaan ak yow parce que chaque fois da nga am ay problème ak kii ak kii. Ma ne waaw, ma ne léegi da ngay wax benn jour moo am temps, ma amee temps, après man ma wax la et puis ñu dem daje quoi en fait. Nee na noonu, nee na bu fekkee man moom mun na jaar sama kër, il peut mun na jaar ay vers 19 heures, 20 heures quoi en fait. Ma ne waaw, ma ne mais heure boobu dafay fekk je viens juste de descendre en fait. Léegi ñu reporté ko ay 23 heures. Bu ñu koy reporté ay 23 heures, mu ñëw, ba mu ñëwee rek mu ne tey dama lay def benn affaire lu doo ko gis fenn quoi en fait. Man la, ma ne lan? Nee na non, nee na parce que tout le temps dañu amee ki, nee na elle a l'impression que soit xaritam elle prend pas soin de moi ou bien voilà, man nekkuma vraiment kii à mes meilleurs sentiments quoi. Ma ne non, ma ne c'est pas ça, peut-être bon ki communication bi la et ak xarit mi lu mu ko gis, bon, peut-être il n'a pas d'évolution vraiment, yeewul carrément quoi en fait. Après ma commencé waxtaan ak moom, waaw, xaritam quoi, bon, boy bu ma bugg takk quoi en fait. Ok, mais keneen ki, voilà, ma ne non, man yooyu musuma ko def quoi en fait. Nee na ah, nee na est-ce que man genre bu ma ko proposé ki sama xarit bi, sama copine bi, man non, man ne kooku laa bëgg takk, comment lu ma nekkee di ko proposé kii bi quoi en fait. Après nee na non, nee na du dara, et pourtant du dara au soit man demee bugg juste sutural bopp quoi en fait. Nee na bu fekkee moom man nangu na, moom dafay indi ak benn xarit jigéen. Ma toog ma ne mais attends, est-ce que bii du ay piège en fait? Ma laajte ko, ma ne est-ce que tu es sérieux? Nee na bien sûr elle est sérieuse. Ma ne ok, ma ne léegi prouve-moi si tu es sérieux. Bu ma waxee prouve-moi rek, affaire bi du ma ko mun wax ci téléphone bi quoi en fait. Foofu la ñuy commencé raayante rayante rayante rayante. Kii lendemain ba mu ñëw dafa indi ak benn xaritam, genre man xam nga xarit boobu quoi en fait. Ñu def toute la journée ci kër gi, mais man dem naa bu benn moment bu ma génnee sama Ablaye Ndiaye rek dafay métti quoi en fait. Et sama copine bi demee na bu commencé am doute.
Oh merci Tafo, j'adore. Je suis diplômée, merci beaucoup. Xarit luy kaa bi.
Voilà. Est-ce que comprendre xarit, sama xarit bi commencé douter quoi. Bu mu commencé douter, benn jour nee ne est-ce que bugg naa gis sa téléphone? Ma ne sama téléphone, ma ne waaw. Moo jël sama téléphone, envoyé ma message, nee ne xarit bi dafa ko woon benn photo quoi en fait. Ma ne photo, ma ne waaw. Fekke ne ñoom bu ñu nekkee di allo.
Ñaata temps de mariage ngeen def ni?
Un an.
Mariage arrangé la wala da ngeen bëggante takkante?
Non, non, dañoo bëggante takkante.
Un an. Foo nekk, kër famille?
Dama maa ngi sama kër yaay.
Moom fu mu ne?
Moom nekkul Sénégal de, ministère.
Ok, nga ne kañ ngeen gëj a déggante?
Depuis barkaati démb ci guddi. Te avant boobu njëkkoon naa toog 2 fan woowu ma, mu toog ba jour ci guddi gi mu woo ma. Après mu ne fi andi ay xuloo, mu coupé sama téléphone. Après mu toogaat 2 jours woowu ma. Mais man tamit woowu ma ko parce que jour bi moo woowee ay xuloo la am, te ma jour ba damaa feebaroon, mu jël sama téléphone coupé ko.
Te jotew leen dara?
Defuma ko dara, defuma ko, waxuma ko.
Daa jékki-jékki rek tee boppam.
Billaahi.
C'est la première fois mu xew à part barki démb?
Oui, c'est la première fois.
Gis nga ma chérie, da ngay doogay dugg ci sëy. Yëfu doomaraam yi nii, bul nangu ku la ko teg. Parce que lii boo nangoo, saa yu defee nii, saa yu bokkee golo gi, parce que ñoom dañuy testé, góor ñi dañuy testé. Saa yu bokkee golo gi, yow nga daw si ginnaawam, daw di ko utali pour xool ba xam lan moo ko daal, des trucs comme ça. Xam nga li Olof Njaay di wax, nee na jàmm rek mooy umpe. Waaw, comme mu ngi ci jàmm, comme waxul dara, cela veut dire mu ngi ci jàmm.
Ok, mi ngi dugalee statut, mi ngi def lépp.
Ah, kon yow la bañ a waxal.
Oui, parce que mi ngi dugalee statut et tout ça, mais man tamit dama toog calme, woowu ma ko parce que bëgguma ñàkk fayda ci kanam.
Très bien ma chérie, te début sëy la. Yow lu tax sëy ji woo?
Man dama nekkoon en formation, 3 ans laa waroon def, mais dama defoon un an, mu des 2 ans. Après moom mu ne dina ma bàyyi ma def 2 ans, après doogaat dem.
Da ngeen ñamante yéen ña?
Waaw, ñëw na benn yoon.
Dangaa ëmb?
Non, même pas.
Ok. Yaa ngi liggéey?
Man waa, maa ngi def, maa ngi stage 3 mois.
Mu ngi lay yóndee chaque mois?
Oui, bi dugalagul xaalis. Mais man tamit laajuma ko ko.
Est-ce que du looloo tax mu commencé di def nii?
Waaw, nekkee loolu aussi c'est son affaire, parce que man tamit bu ma yónnee woon tamit du ma ko woo di ko laaj, te bu ma woowut aussi du ma ko woo parce que defuma ko dara.
Merci Sora, merci Sora ma chérie, merci beaucoup. Yéen a mën a bloqué, yéen ñëpp ngeen bloqué ndoo ko ndànk rek. Sama modératrice yi ko ñoo bëgg bloqué ndànk rek, yéen ñëpp ngeen bloqué ndoo ko, la diva ak kii nii Fanta. Ma chérie, j'espère que ni nga koy waxee nii noonu nga koy defee.
Billahi may bés pare naa pour def ko.
Waaw kay, parce que gis nga fulla, dama naan fulla kenn du ko utal kenn.
Dëgg la.
Waaw, nee nañ juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla, fulla ak fayda moom yaa koy may sa bopp. Barki Rasulillah, juddu nga sax ci famille boo xam te ne nit ñi dañoo ñàkk fayda, yow nga juddu ñëw rek am fulla, barki Rasulillah.
Dama xamul woon nag ba xam man maa am toor.
Non, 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 ma chérie, bu doon yow da nga ñëw ne ma dangaa def dara, en tout cas ci say wax laa sukkandiku. Bu doon dangaa ñëw ne ma def naa ko lii wala jote nañ lii. Waaye jotew leen dara, jékki-jékki rek téye sa bopp lan la, ba pare ngay statut di def say mbir di en plus yóndee woo xaalis, cela veut dire que xaalis boobu peut-être nga ma bañ a jox moo tax nga, parce que yooyu la ñuy def. Góor day bëgg a génn dem doxaane ji sax, provoqué la xulloo pour uniquement ngeen jàppante pour mu mën a dem yoonam. Bu ko defee yow nga foog ne xulloo bi ngeen xulloo noonu moo tax mu dem parce que dafa budde, fekk ne programme nag dem gisi ji gelam bu yàgg. Merci Sora, yow yaa ko yëgul rek. Bu ko defee mu dem doxaani tëdd ak kooku ba, waaw, maa leen duulal lool, tëdd ak kooku ba awraam bi liddeeku. Bu ko defee mu ñëw nag naan daa bokk golo gi noonu yee yaay, yow nga nekk fa di baalu àq, foog ne yow yaa naka yaa tooñ, fekk lu mu programmé woon la bu yàgg. Merci Sora, yow xamoo góor ñi. Kii boo demee xaalis bi la la bañ a jox moo tax mu def noonu, waaye yow it bu ragal lool, fulla gi moom bu ci jóg ma chérie. Début bi, début sëy bi, boo ci xasee ba faillir, après c'est fini. Après bu lu ko neex lay def, di toog sa bopp bi di day muy wàcc te doo mën a dagg tuunam googu.
Moom bi ma woowee moom provoqué ay xuloo jour ci guddi gi, dama wax ne carrément que bu nekkee que ni danga ma bëgg a bàyyi, la porte est grande ouverte, mën ngaa dem zone parce que mënal naa sama bopp.
Yow yaa ko wax loolu.
Weer 5000 francs, waaw, donte bu nekkoon weer 5000 francs lay am sax, mën naa ko.
Kon kay da ngeen jote ma chérie.
Non, jotewuñ dara. Wallahi azim may bés barke Serigne Saliou Mbacke, jotewuñ dara dara.
Gëm naa la, gëm naa la ma chérie. Non, par rapport ak li nga wax léegi kay moo tax may.
Parce que dafa ma woo ci guddi gi parce que dama statut sama mag. Sama mag dama ko statut. Parce que man dama entré woon hôpital 3 jours, sama téléphone fii laa ko bàyyi.
Mais bu ma ñëwee, j'ai vu tout comme message, gis naa ko, ma woo, gis naa ko. Parce que téléphone bi fayuñu ko woon. Mais gisuma appel am, gisuma message am. Tamit j'ai du mal, woowu ma ko, laaj ma ko la moo tax woowu ma et tout ça. Léegi sama mag bi nekkaloon noonu hôpital, ma statut ko affaire di ko remercier et tout ça. Mu ne la moo tax ma statut góor jour ci guddi bi mu woo ma, wax wax wax.
La moo tax ngay statut góor sa propre mag boo bokkal ndey ak baay?
Yow sama mag la, man ak moom ñoo bokk.
Ndey ak baay.
Mu ne ma sama yow sama ak lu mu mënti doon jow, je m'en fous. Commencé andi ay wax, mu ne ko nekkee que ne da nga bëgg retiré wu, tu peux partir.
Ah, franchement parlant.
Franchement parler, parce que man xaw ma lii mosoo andi jikko bi comme boo ko andee tey y a quelque chose qui se passe wala am nga leneen loo bëgg. Bu nekkee que ne da nga bëgg retiré wu, tu peux partir, mais man dama yaakaar ni que ne man maa am.
Problème la bëgg, moo ko tey de, problème la bëgg. Yow xamoo ko góor kii, boo demee sa dalaa bëgg a bàyyi di, boo demee daf la bëgg a bàyyi de.
Sérieusement, yombalal naa ko.
Yo ma chérie, gis nga góor ñi jeexuñu de.
Dem rek na dem.
Dignité rek ba dee, am sa dignité rek, bokk ko di daw ak moom ba dee, barki rasulilaay. Góor ñi dañ fee jeex, surtout genre góor ñii nii. Ñii bañ a nekk ak moom sax, bañ a nekk ak ñoom moo gën nekk ak ñoom, parce que doo jóg ci problème. Joxuñu la lekk, joxuñu la naan, de surcroît di la teg fitna foo toll. Te yow amagoo ci doom, ëmbagoo ci dara, xewagul. Merci Sora, merci Sora, ma chérie. Lenn doom nga ci def mooy yéen ñaar da ngeen tëdd te benn yoon la, pare nga ci. Cela veut dire lim la jox noonu récupéré na ko, ndax tëdd boobu mu la tëddee rek mënu la koo fay, yow it mënoo koo fay li mu kii. Kon nag bu fekkee dafa bëgg ngeen ñaanalante, ngeen ñaanalante, c'est tout. Waaye bu mu jógee ci yow de, maye baat bi moom na jóge ci moom ëllëg a tax, ma chérie.
Franchement, parce que bëgguma mu toog ne moom moo ma ñaan baat.
Très bien, c'est ça, parce que loolu la bëgg. Yooyu la ñuy def, dañ lay pousser à bout. Yooyu la ñuy def de, doomaraam lañ. Dalaa bëgg a pousser à bout, waaye bu ko ko may de, loolu kay duma la ko may.
Incha Allah.
Ah kay, boo ma ba pare nag, bu mu la may, bu lay may sa baat, na am ay seede ëllëg a tax également.
Incha Allah, incha Allah.
Voilà ma chérie, courage, dégg nga.
Merci.
Voilà, de rien.
Merci ma bestie.
Je t'en prie. Yow xamoo góor ñi, moo tax am leen fulla, barke Rasulilaay, am leen fulla.
Da si doon xuloo si doxaan bi. Waa ji am fit jàpp ma, dóor ma, xoj ma ba dóor ma birig, nar maa dóor birig, ma mooy birig bi, birig bi sama loos bi la dal. Saa waay def ma taatu neen. Yow dëkkandoo yi dajji bunt bi ñëw. Imaginel yow maay besi sama kanamu doom ñu def ma taatu neen.
Maa ngi imaginer bu baax, maa ngi nii taxaw di seetaan xeex bi luy loolu. 100 000 yi bokkut ak dara ak 2 millions yi.
Bokkut ak dara ak 2 millions yi. Ma ne ko yow diw, yow yaa may def nii, yow sañ nga def nii ak maa yow fi ñu jaar yëpp. Mu daan ne ma waaw.
Merci Taf, merci.
Waaw, damay takk, boo mënee toog nga toog, boo mënul toog nga jàll sa xaj. Ñu nekk soo si di xuloo si loolu. Xola waa ji daf ma dóor, xoj ma, xoj xoj ba may xullee. Xam naa sama àq yaay moo ma dal, ndax sama yaay daaw tuuti laa koy may jox waa ji.
Waa ji daa ñëw nii rek xoj la. Nga siiw. Allo, mu yéenam. Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Baal naa ko, waa maa ngi si jàmm.
May bés dama ñëwoon pour sensibiliser sama mbokku jigéen yi. Parce que man rek sama cas rek dafa doy.
Waaw.
Bon, en fait man dama marié wu depuis, su ma waxee date de mariage bi sax danañ ko xam, mais damay kii, depuis 2023 laa marié wu.
Ok.
Xam nga kon matagul 3 ans de mariage.
Non, non, non.
Léegi nag.
Ma chérie, dindil haut-parleur bi.
Léegi nag man sama goro, sama mbokku papa la. Léegi vu que sama papa ak sama yaay dañoo am problème. Affaire yooyu noonu, léegi man foofu mosuma fa neex la, parce que dama daan togg, ëmb naa ba diis di togg di tuur, mère bi di tuur. Sama njëkkeli aussi am na jëkkër, mais moom añam man maa koy togg, reer waxi nopp, même ton bu muy diw si mburoom sax man maa ko koy toggal. Loolu yëpp supporté naa ko, garaawul. Léegi ñu dem ba benn instant, sama jëkkër dajale lim am booleeg man dama bokkoon sama natt. Léegi ma am doom, ngentali jàll, sama jëkkër jënd oto. Léegi bi mu jëndee oto, xam nga man délégué médical la. Léegi mu bàyyi fi oto bi, oto bi ma si ma am labo di si liggéey maay bés di. Léegi tomate jëkkër dafa amoon ay bor seen ay natt ak yooyu noonu. Man su ma fayeekoo damay jël sama salaire, wallahi, war a jox sama yaay, te fu ma ko de ma ni damay jox góor. Moo tax nokku nan ma maay bés ba def ma taatu neen, wallahi maay bés yi.
Attends, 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 ma chérie, pause ko foofu laa la wax. Delluwaatal nga ne pardon, boo teggee sa natt, nattu ñaata la noonu à peu près daal linkoor kay luy di?
Non, presque ay 700 000 francs. Mu jënd benn Hyundai Grandeur boo fekk moom teggi na natt aussi.
Waaw.
Léegi mu jënd benn Hyundai Grandeur bàyyi ko ci kër gi, man ma siy xëy di liggéey. Léegi mère bi ak doom ji loolu lañ mënta di gérer.
Léegi mère bi, ma wàcc benn jour rek, mère bi daal ni man dootul bokkanteeg man kër gi parce que man du ma togg, du ma yàq, amaluma ko njëriñ, naa génn kër gi.
Ok.
Mère bi dàq ma, ma génn, ma ñëw sama kër yaay. Sama jëkkër ne naa toog ba mu ñëw moom, ba école tëj mu ñëw. Xam nga moom day jàngale. Si école française yi lay jàngalee.
Ok.
Léegi sama jëkkër ñëw.
école Française yi, luy différence mooy ñoom ñooy njëkk a tëjji, ñooy njëkk a tëj. Ñoom système France la ñuy dundee, waaw.
Système mu France, xam nga instant bi tey mooy seen première ouverture école.
Exactement.
Waaw, léegi sama jëkkër ñëw vacances. Bi mu ñëwee vacances, daan may wut, ñu waxtaanoon ba ni waaji ne ma danaa la wutal appartement. Ma ni ko d'accord, boo wutee appartement, xam nga man ñàkkuma jom, damay liggéey. Ma ni ko danaa def 50, nga def 50. Mu ne ma d'accord, amul problème. Léegi mu vocal ko yaayam, mère bi daan ne ko sa jabar jooju, ah, boo ko moytuwul dina la dugg si gudda. Fàtte naa la wax, my bestie, bi ma mère bi di dàq daa nanguwaale oto bi. Ba may génnee kër googu daa nangu oto bi.
Ku nangu oto bi, mère bi?
Mère bi moo nangu oto bi.
Mère bi nga xam ne dërëmam demul ci oto bi.
Dërëmam demul si oto bi, moom moo nangu oto bi. Xam nga ñoom xamuñu ba tey ba xam sama jëkkër dafa def, dafa joxe xaalis, ma joxe xaalis, ñu jënd oto.
Mère bi nu mu nangoo oto bi?
Mère bi daal dafa ni ma man damaa liggéey wàcc ñëw, sama yaay ne ma ba wàccee jaaral si kër gi. Xam nga man sama doom daawuñu ma ko teel.
Waaw.
No, mosuñu nangu ni ma ko teel. Ah, sama doom am na un jour sax moins 5 mu lakk. Mu lakk foofu noonu parce que dama doon togg te aw ma ko ma ko surveiller. Bu nekkul sama goro bu góor, kenn du ma teel sama doom. Comprendre nga, may bes?
Bu baax.
Léegi sama yaay ne ma ñëw, ma wàcc ñëw suñu kër toog, ma ne xaaral bu 5 heures ma dem ñibbi, ma dem ñibbi. Mais sama yaay ne ma toogal xaar, paa bi nee na mi ngi ñëw. Paa bi lan yónnee de, mère bi ba tey amul fitu ñëw nangu oto bi. Mu daan ne léegi naa ko jox oto bi. Ma jox ko caabi oto bi, ma jox ko caabi oto bi, mu ne ma ñooñ demaale nga jël sa quelques yére en attendant ba paa leen di ba sama jëkkër bi di ñëw, sama ex jëkkër ji. Léegi ma dem, ñu indi yére yi, affaire yooyu noonu, ma toog, sama jëkkër ñëw vacances, te am vacances daal di ñëw 2 mois, ma ñëw, mu fen na loolu yaayam de. Xam nga góor yaay may ma ñeex. Ñoom seen yaay la ñuy
même pas remarqué.
Waaw, moom lu ko yaay wax loolu lay def. Tey te seen kër, seen mag bu jigéen bi mooy way, seen yaay mooy awu. Comprendre nga, may bés bu baax?
Waaw, comprendre naa. Kii bu tullee, kii yey tëgg, kii di tulli, waa.
Merci. Léegi nag, buñ tuxoo ba tey, appartement bu ñu jël appartement de, te jox naa ko sama xaalis pour ñu jël appartement ba pare, mu ne day jënd frigo, jëndul frigo. May besti ndek na daa dem magam ju jigéen ji jox ko frigo, mu ñëw teg, daal ni ma waaw, comme que école day tijji, damay dem Dakar.
Kii nee na mais yow, est-ce que marié nga? Non, marié wu ma, tuunu neen laay doxantoo fii France. Aw ma doom, aw ma jëkkër. Ma ne ko tuunu neen laay doxantoo, gisoo ma xanaa? Ñëwal xarit, baal ma.
Léegi waa ji dem ne ni kon garaawul, jaruñu jël appartement, nan dem jël benn chambre, bu école tijjee ñu dem Dakar loger foofu. Ma ne ko garaawul, amul benn problème. Léegi man daal depuis boobu ba tey waa ji mel ne lu ñu xabtal. Waa ji une deux trois mu ne ma dama lay fase. Une deux trois mu créé ay problème, ne ma sama yaay nee na doo sëykat, sama mag nee na doo jabar ju baax, doo jigéen bu baax. Comprendre nga? Yow daal may bés dama toog ba benn jour, waa ji joxe dépense de, ba ni may wax ak yow nii waa ji joxewul dépense de. Man taxaw foofu ba tey, man maa yor sama bopp, yor sama doom. Léegi waa ji un jour mun ma fanaana sa kër yaay, vu que foofu noonu courant bi dafa jeex, bu ñu xëyee suba ñu dem. Ñu xëy suba ñu dem. May bés si guddi gi lan yegg noonu. Bi ñu demee toog, mu jox sama doom ji téléphone, wàcc si suuf di jënd connexion. Message am sonné si téléphone am, sama doom ji dugg si. Xam nga sama doom xale la, xamul dara. Bi mu duggee ma gis ni saa waay daal day waaj a doxaan ba takk te yorul, ay nelawam doyul. Te fekk man maay bés dama def yëfu xale dëgg, dama teggee sama natt 2 millions jox waa ji pour waa ji jënd oto, maay bés ci.
Kon yemoo ci 700 000 yi sànq.
Yamuma si, maay bés, yamuma si loolu. Waa ji ma ne ko ay yow diw, yow yaa may def
700 000 yi bokkut ak dara ak 2 millions yi.
Bokkut ak dara ak 2 millions yi. Ma ne ko yow diw, yow yaa may def nii, yow sañ nga def nii ak maa yow fi ñu jaar yëpp. Mu daan ni ma waaw.
Merci Taf, merci.
Waaw, damay takk, boo mënee toog nga toog, boo mënul toog nga jàll sa xaj. Ñu nekk soo si di xuloo si loolu. Xola waa ji daf ma dóor, xoj ma xoj xoj ba may xullee. Xam naa sama àq yaay moo ma dal, ndax sama yaay daaw tuuti laa koy may jox waa ji.
Waa ji daa ñëw nii rek xoj la.
Dañ si doon xuloo si doxaan bi. Waa ji am fit jàpp ma, dóor ma, xoj ma ban dóor ma birik.
Nar maa dóor birig, ma mooy birig bi sama loos bi la dal. Saa waay def ma taatu neen. Yow, dëkkandoo yi dajji bunt bi ñëw. Imaginel yow, maay besi sama kanamu doom ñu def ma taatu neen.
Maa ngi imaginer bu baax, maa ngi nii taxaw di seetaan xeex bi luy loolu.